Lu leer. Yàq la musiba te lam la cee wax xaaj ba lépp dara amu ca.
Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne suur nañ seen jëkkër ndax kàddu gu ñaaw, bëggatuñ leen.
Dëgg la.
Barki Rasulaay, kàddu gu ñaaw gu leen seen di jëkkër di wax moo tax ñu suur leen. Te góor gu bari wax, soo jaareek moom foo xam ni ab jaar-jaar bu ngeen dund la, bis bu ngeen coowee foofu lay njëkk a tibb.
Bu ñu da nga wax loo am solo ci kàddu gu ñaaw gi, parce que man ñi may jot ñuy dund kaay yu mel noonu dafa bari.
Barki Seydina Muhammad.
Lool lool.
Man jigéen nee na ma, man maa ko fa dëj, nee na ma sa vidéo moom moo fi teg. Barki Seydina Muhammad, sama vidéo moo fa dëj ndaw soosu. Barki démb dafa ñëw ba sama kër, ma jaay ko affaire tooyal, mu ne ma affaire jigéen yëpp dama ko bàyyi woon. Dama ko jaay affaire jigéen, dama lépp dama ko bàyyi woon parce que sama jëkkër damaa wax kàddu ñaaw yoo xam ni man nëbbatuma ko. Sa vidéo moo fi teg.
Dootoo bëgg.
Ak Seydina Muhammad.
Ndax yow un saa soo jàkkaarloog moom wala heure boo nekk ak moom, yaa ngi xalaat wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na la ko. Te lépp nag la mu lalu ci ay tuuma. Lépp lalu amaana ci ay fiiraange, lépp lalu ci loo xamante ne maanaam saraf sa bakkan rek. Yenn tuuma yi xaw ma nan la ko nit mën a tegee ci deru
Des fois ñam fu ñu jaaree yow avant ñu lay takk, yow nga xam bi ma lay takk fa na nangam taan naa la fa def naa la lii, yow xam bi ma la takkee da nga ne woon wóotu ni sabar, yow nga xam amoon lii.
Moo tax jigéen war a am jom.
Waay yow.
Moo tax jigéen war a am fulla.
Moo tax
Moo tax jigéen war a garder kannaare ba mu dëgër.
Voilà.
Jël caabi ba sànni ndax góor ñi lépp lu ñu sëkk ak yow, bés dina ñëw ñu wax la ko dañoo baadoo la.
Am na góor ñoo xam nag Am na góor Am na góor ñoo xam nag loo mën a dund ak ñoom ba mer dikk, dañuy calmer wala ñu génn dem seen yoon.
Duñu wax.
Wala bu ñu yoree oto taal ko dem ba giif ñëwaat.
Mais loolu gentleman yee koy def, du ñëpp koy def.
Waaw, waaye diri ba toog wëngal saw taat.
Jàkkaarloog yow.
Bu benn kàddu dikkee fukk ak juróom-ñett dikk, samay doom taxaw, loo xam wax ko.
Benn bu dee fukki
Am na góor ñoo xam ne xool seen xolu jabar dagg na de, dañ faa toog nii rek de. Yoom gi ma lay wax ñoo yoom nag circulé tuñu de.
Surtout loolu bu ñuy wax duñ sóoraale ne am ngeen doom, xale yi mën nañ dégg.
Si.
Xale yi mën nañ ci yem. Góor ñi nañ bàyyi xel ci loolu. Ndax jigéen dafa am sax. Jigéen dafa am sutura, jigéen moo mën a sutura. Yaa mën a am jëkkëru màndikat. Mu leer na ne fajar lay ñëw. Balaa fajar a jot root nga soo préparé ko, xëccantoog waa kër ga balaa kenn génn, xëj jël nga sa jëkkër dugal ca kër ga, suturaal ko suturaal boo xam ne. Waaye tey amal jabar mu doon màndikat wala demkatu boîte, koñ ba ñëpp dinañ maase xam ne sa jabar bii demkat la. Jigéen sutura bi ko Yàlla may ci néegu kër, néegu see mayu ko góor.
Waaye jigéen nañ ñeme nay bàyyi détail, bàyyi wax ju sew baaxul. Jox mbaa xam nga ne mën ngaa sëy ak góor 40 ans te respect rek mooy dox seen diggante. Loolu ci jigéen la. Du góor da ngay sëy ak moom 40 ans, respect boobu ngeen di dundal ba njaboot gépp màgg ci. Te man noonu laa sëyee. Duul damay neex, kenn mësuma ko wax.
Dëgg la.
Waxatuma la ak di dépassé bay jàll ak man feneen. Comprendre nga? Moo tax jigéen tam dafa am bàkk boo xam da ko war a def, dafa am nu mu war a mën a téye sëyam bu du tujji yenn fenêtre yi ci jëkkëram ba mu di fa jaar. Tout le temps say wax bu mu di bari te bu ñemee détail. Góor bu dee tëll rek xoola kanam gi, su ñëwee mbégte tey da nga xam ne fii day neex, soo dikkee fekk ma belli. Mais góor bu wàccee la nga daan def nga ko def mu ne zëmm tekk. Moo tax ñu ne la góor bu yegsee may ko ndox mu naan, boo ko mayee ndox mu naan ba dal, xoola kanam gi, bu gënee yéeg laaj ko lan la, lan la boobu sa kanam day wàcc. Waa ko baax, lan la, lan moo xew? Waaye lan moo xew? Doo ma dimbale yow, lan moo xew nga ma koy laaj.
Ko ñu tàng de.
Waaye yow du dara, da nga dimbali ma, may ma sama jàmm. Boo amee fulla dafa taxaw naa ko wax nga dëgg na yow lan la doo nga may def lii di ma def lee, day yokku détail ngay def tekk wax ko ginnaaw, andi sa añ taaj, bu añee baax na, soo añul bu dee da nga naan defar tee wala attaay nga def ko, bul bàyyi la nga doon def. Ndax jigéen ñu bari seen sëy la ko yëngal mooy góor day ñëw mer, ñu laaj ko mu arsale leen, ñu mer te ñoom dagg liñ doon def yépp, taajaluñ la añ, joxuñu la ndox, bu tëdd jotee ñu sol seenu jiin tëdd wala seenu baa woon la ginnaaw, day yokk coow li.
Day tax mu gën a mer.
Waaw, li ma doon def laay def, mais samay wax laay tëj. Moo tax des fois góor dina bàyyi xel jabaram ci caractère am, mais des fois góor dina ñeme jabaram ci nooyam.
Ci nooyam.
Waaw, day nooy trop. Moo tax lu mu xëpp lu mu buub këpp ko. Bëgg naa jigéen buy muñ, may jug, bëgguma jigéen mel ni paanu mbalit, luñ buub këpp la.
Soo yàggee da ngay xëy rek gis sa xol bi suuf mu wadd.
Day dem ba mu ñëw bañoo dara.
Da ngay xëy rek fekk sa xol bi suuf muy signal di tëb. Fekk wadd na bu yàgg, nga defee ne xol baa ngi ci biir, fekk génn na. Parce que da ngay supporter ba mën a too. Foofu duma la ko may. Góor dafa am loo koy may, am loo ko dul may. Sëy dafa am barrage. Su lal bi jotee ma jox la ko ci kaw respect ba mu neex. Su ma xëyee yendoog yow ci respect ba mu neex. Su jàmm dikkee ma jàmmal la ba nga xam ne mari day taale. Soo meree ma def silence teg.
Reculer.
Waaw, waaye de góor day mer, nga tuur ko ay wax mu gën a énervé. Ci mer moom mën nga caa tas yow. Ndax su yuuxoo nga yuuxu, tëgg mbéj ñëw.
Ci mer bu mer. Su meree rek tekk.
saaga ndey ñëw Nga fayu, mu ne la fase naa la, nga takk say bagage, fekk mënoon naa ñàkk. Su tekk amoon rek loolu du am. Te tekk nag jooma lu mu la mayul du la ko xañ.
Du la ko xañ.
Moo tax ko mbaggaaloon nee na del kuul. Bu coow lu jollee na nga kuul. Waaye moom nañ ci bàyyi xel.
Lu am solo.
Waaw, su coow lu yëngoo na nga kuul, dal dafa am solo. Gis nga ni nga ma gisee sama rajo rajo ji, noonu laa dalee. Su ma xamee ne su ma naawee rek wax musiba, ma naan tekk, naan ndox, toog ci suuf, sa xol wàcc. Ni da ngay yeewu. Xale bu ndaw day toog sëy lu rëy, jëkkëram respecté ko, waaye da nga gis magum jëmm moo xam ne su bëggu xëyee jëkkëram xaawi suturaam, parce que moom moo respecté wul boppam, moom ci boppam.
Uude de nu mu la gisee.
Voilà, merci beaucoup.
Lu leer nga wax.
Waaw, dafa am cër bu ma lay jox ci sëy bi. Doo xiif, doo mar, doo tilim, mais cër boobu day ñëwaat retour. Waaye jigéen ju mel ni pataas, bari wax, yow it defoo li la war, bëgg a poñe góor, fatt ko, lu mu la jox nga xeebal ko, loo ko bëgg a wax wax ko, yaa tas sa sëy. Moo tax tout le temps lu sa jëkkër di lewet lewet, xamal ko ne yaay kilifa gi. Lu sa jëkkër lewet lewet, lu sa jëkkër bëgg nopp nopp nopp, xamal ko ne yaay kilifa gi. Jigéen balaa mën a sëy ñu yilif ko. Jigéen balaa mën a sëy ñu yilif ko, mais suñu la yiliful doo mën a sëy. Ndax bu dee fu ñu sàllandi ko dagg saaga ndey mu naaw mu jeex, fu ñu tàllandi ko tëgg mbéj mu naaw mu jeex, problème mënut a ñàkk ci sëy. Mais na cay raar. Man li ma gën a bañ, kenn du ma humilier, kenn du ma toroxal ci biir nit, te loolu yaa koy sàkkul sa bopp. Am na ñoo xam seen jëkkër xalaatut loolu, sëy ñoo ñoom benn at, sëy ñoo moom ñaari at, 30 ans, 40 ans, respect bi day dox, day neex ci kaw respect. Waaye fanaan ak yow benn fan nga commencé saaga sa ndey, caga sax da nga koy takk respecté ko, caga sax da nga koy takk am nu mu lay sëyale ci biir kër, da nga koy jox cër de. Am na góor ñoo xam xam nañ jigéen ñi jox cër de. Mais des fois jigéen mooy manqué loo boppam respect boobu. Ndax lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Sa jëkkër ne benn nga ko 18. Bu génne nga ko yaa ngi noonu di dem, waaye ma ne maa ngi dem fu ma neex. Soo waree dem sa kër yaay, bu dee oto nga yor nga taal ko ne tir. Su la woowee appel doo ko jël, loo ko bëgg a wax wax ko. Bu la neexee daggal ko saaga ndey ba ci digg ba. Li ma gën a ragal, sa nengam daanu ndey sa jëkkër.
Teppi fu mu gën a ñaawee teg.
Waaye yow.
Waaye est-ce que tamit boobu fekkul ku jigéen Ki du raison, ndax jigéen nu mu mënti demee waroo saaga sa borom kër.
yow.
Waaye des fois di góor def la loo xamante ne yow danga koy bëgg a lekk lekkaale njabootu yaayam. Dalay wax wala mu def la loo xam ne yow do non Mbodja.
Non, ak loo mën di def jooma, moo tax mën la dal gi da ci am solo. Des fois jigéen kenn ci sëy am valeur, ndax dafa tas tas bu civilisé. Xam nga diggante fu ko Yàlla yemale dafay jeex, mais tas ba mooy am classe. Mais des fois nga tas sax yow xam ne yow waaye di nga yow.
Tas bu baax.
Ndax defoo la nga war a def, tas bu salte nga tas bu baa doo la. Bu sa jëkkër fase la ba pare suur la, te pourtant seqoo moom dara lu ñaaw de, da nga koo sëyal lu rafet la nga ko war a sëyal, joxoo ko cër, respecté woo ko.
Dëgg la.
Joo man sama jëkkër gën a lewet ndox. Waaye ñi moom maa taxaw sax moom yuuxu kàddu yuuxu naan ko ay nangam, man xaw ma sax loolu. Boo ma gisee xam naa dama teg jigéen bu vulgaire. Noonu laa bëggee ko muy man bëgguma jigéen bu amul kilifa. Da ngay am kilifa tuuti, nga respecté sa bopp, am nooy téewee sa menace, sa couple nga gérer ko. Fi kenn amul jot dem di gérer li kenn couple am. Ku dem ba am jëkkër bay fanaanoo góor di xëy di sangu farata, nekkatoo xale.
Gérer sa sëy.
Jooma ku dem ba am jëkkër di fanaanoo góor di jur di teg, nekkatoo xale. Te ñoom sens bi ñu am ñun amuñu ko woon. Ñoom sensu internet la ñu am tey. Di nga gis, di nga puus yem ci maman Mbodja Mbaye, nga ne taxaw tekk déglu ko, la mu wax neex la, nga am loo ca jànge dolli ko sab sëy. Ñun amuñu woon loolu.
Da nga daan daw, doo gis sax mag mu la conseil. Xanaa benn mère boo xam boo jaaxle daw, sa yaay sori la lool, at mi benn yoon la la ciy gis. Nan nga poussé ba ñëw fii dem seexu Yàlla ba laaj na ma la am solo. Nan nga def ba am 23 ans de mariage sa musoo fay? Nga xele ko xale yi muñ.
Kese sur leneen amul beneen secret.
Nan nga def ba am 23 ans de mariage musoo fay, musoo tas? Nan nga def? Muñ. Waaye yow am na koo xam damaa dëkkoon ak moom, danaan wax jëkkëram boo jaa ngi doo dégg mu ku mu xool ak jëkkëram. Yow man ak yow rek ñooy xuloo.
Ndeysaan.
Man ko pourtant damay xuloo de.
Te kooku dalay leen ne bëggul xuloo bi.
Man daa am heure bu may xuloo.
Sonn na.
Man daa am heure bu may xuloo.
Kii wax loolu bay jël ci yow exemple.
Waaw.
Dee na.
Waaw, man daa am heure bu may xuloo. Man du ma taxaw ay ŋàll ŋàll nii, man dama xuloo heure boobu de. Man guddi laay xuloo. Wax la lu leer. Waaw, naan sama ndox te du nelaw te du tee boo bëggee mu neex mu neex. Ah, yaa ko teree neex de yow bëgg.
Ci biir xuloo bi.
Eh, wax naa li ma naqari, naan naa ndox, ràccal naa la, dafa loola saf. Suñu xëyee jàmm nu ñooy ma giif nga giif toolu dem, kenn ñu arrangé. Joo man rek maa mën a digle sëy nag, barki Seex Ahmadu Bamba. Man mii ku ma déglu sëy, damaa fonk sëy, damaa bëgg fonk sëy nag, damaa bëgg kii daw ci sëyam. Man kii fonk sëyam laay gën a naw kii këll këllee sëy. Te génération bu bees ba gis nii, jeeg ju ndaw ji tas nii nekk ci internet bi, xaaj bépp ku leen topp doo sëy, barki Seex Ahmadou Bamba. Te jooma jigéen il faut mu sëy, Yàlla da koo wàcc fii ndax góor yoro lu ne gaañ te nekkoo ci loxoy góor, loo fa yor da ngay dee ba ko fi. Sëy la Yàlla santaane, sëy la Yàlla digle. Dañ ma dégg bu baax, mais am na façon bu may dégg ci internet bi, dama leen dégg ba mu yàgg sama damay ree wiccax sama bopp bi, xam ne lu waaye jënd sëy, sëy ko gën. Yi foowee sëy nag, génération bi ñu ngi këll këllee sëy. Suñu xamoon li ma xam, taaru jigéen yàggul de.
Waaye Mbodja, benn affaire dafa am, man du ma d'accord ne génération bi dañuy xëccoo, dañuy fooy sëy, ndax des fois nga gis xale boo xamante ne xale bu ndaw la, xam sëy, mën sëy, Mbodja, di sëy nag te Yàlla tax, waaye ki ko Yàlla booleel, wax dëgg neex Yàlla, est-ce que jàppale na ko ak goro yi nga xam ne maanaam ñoom lay gorowantal? Parfois nga dajeek ñoo xam ne day metti Mbodja ba sa sëy du feeñ.
Moom laa la wax, moom laa la wax. Moom laa la wax, dama ne waxuma xale yi foowee sëy, dama ne am na kàddu yu ñuy wax ci internet yi muy jàll, ku leen dégg doo sëy.
Naan sëy du kii ak yooyu.
Jooma jigéen day sëy.
Avenir ak yooyu.
Sëy lañ fi Yàlla wàcce.
Boo su tolloo moom def Def ko ni mu ko waree.
Ñun ñun mënuñoo ba góor ñi. Góor ñi mënuñoo ba te jooma ku nekk ak góor bi la Yàlla booleel, ay ayibam ca nga koy topp ba dindi ko ci moom, nekk ak moom. Góor bu nekk ak jigéen ji la Yàlla booleel, ay ayibam ci nga koy téye ba dindi na ci moom, mel nu la neex. Loo xaaru du la fa fekk. Bi nga demee ba bëgg a mën maquillage, la nga yor doyu la, da ngaa dem fay ci beneen salon pour def fa formation. Formation boobu da nga koy xaar ba mu mokk nga tare ko. Loolooy sëy. Da ngay taaxitloo ci métier bi nga bëgg, da ngay taaxitloo di dar buy métier bi nga gëm pour yaakaar ci ëllëg leneen lu la ca jariñ. Loolu mooy sëy jooma. Pourtant métier moom da nga koo muñ de, da nga koo muñ, ndax des fois ka nga ka lay jàngal nga waddal ràbb mu harcelé la, des fois nga naaje mu gëdd la, te da nga koy muñ.
Dëgg la.
Waaw, kon loo xaaru du la fa fekk. C'est il faut ñu tarbiyu ko. Lépp mënul neex, dafa ànd ak jaamu Yàlla. Te ñun ñoo ko dàqale mag ñi, ndax ñoom bëggeel gi ñu ciy dund ak neex-neex yi ñoom xamuñu ko ci woon. Ñoom dañ doon dund rek te Yàlla tax, di ca jaamu Yàlla. Ñun nag ñoo tombeek neex neex yaa ay mbaccum daqaar ak way ci micro baak, yaa ngi dégg position yaak yépp ñoo ko lijjanti, ñoo tombeek temps boobu. Léegi nag lépp day àndandoo neex, pourquoi pas? Dafa am code yoo xam moom loolu suñu borom jox pour nga muñ ko. Jooma jëkkëram dafa tàng, nattu boobu la ko ci Yàlla jox, da koy muñ. Mbooju jëkkëram dafa nay, loolu la ko ci Yàlla boole, da koy muñ. Loolu mooy muñ, ñu ngi ciy muñ ba ëllëg mu sotti. Jooma sa jëkkër mënta jooy.